Maintenant léegi ñu ñëw ci série bi Mœurs. Gisoon nañ la fi nga def loolu, mu indi ay polémique. Tey jii nii même polémique yi mën nañ wax ne moo amaat ak série Infidèle, nekk même produit ci maison de production bi nga nekk muy Evenprod. Tey jii polémique bi ngay dégg autour de Léna et tout, qu'est-ce que ça te fait?
Bon, ça me fait mal d'une part, parce que Sénégal li ñu war a xam mooy personnage ak personne, c'est pas la même chose. Personnage bu booy sol la.
C'est que Ngoné, bëgguma laa dagg. Man sama problème ak yéen acteurs yi ak yéen producteurs yi, balaa maa dee ñu jënne seen fameux théorie bi, personnage ak personne bokkul ak personnalité nangam ak naam. Li lay wan ne dañoo bokk, doo wax benn yoon te moo personne du ci dugg. C'est-à-dire loolu lépp, ki koy def ak ki ko doon kenn la. Est-ce que mën ngeen fexe ba tàqale leen? Nit ñi xam nañ ne bokkul de, mais mënul tàqali ko, mais jëfin yi la nit ñi di ñaawlu. Maintenant yow en tant qu'actrice bu toog di gis sa moroomu actrice nekk ci situation, mës nga ci nekk, yow nan nga ko dundee ak nan nga ko jàppee?
Bon.
Bu ma wax waxu personnage ak personnalité bokkul ak personne.
Tout se passe dans la tête.
D'accord.
Tey ji yow mi seetaan, dëgg la, même personne bi la, mais rôle bu la jox la nga sol ko, après booy génn da nga koy simmi. Leena dañ ko jox rôle bi kese, ne ko lii ngay jouer. Comprendre nga? Te loolu daf ko war a jouer parce que dafa signé contrat que ni man actrice laa, da ngeen ma war a jox ay rôle ma di ko jouer. Comprendre nga? Man li mu def gisuma ci benn lenn lu ñaaw. Film kase la. Film kase la. C'est ça. Bu fekkoon ne dafa nekk ak góor mu vidéo ko muy def loolu, ok wala dara, mais li muy def nëbbu ko. Actrice la, liggéeyam la doon def quand même. Accident de travail day am. Juste di ko wax bon courage et que mu xam ne Sénégal la ñu nekk, dëkk wax. Donc bu ko ay wax affecté, bu ko ay wax teree def lu muy def, ci liggéeyam la nekk. En dehors de ça, c'est sa vie, lijjantiwuma vie.
Ok, d'accord. Bi nga nekkee ci même situation bi, regretté woo woon def séquence bu ni mel?
Ah.
Parce que yow it sa bos ba Mœurs juróon na fi coow lu dul jeex.
Non, man sama bos, ah, sama bos amoon na coow kon.
Waaw, amoon na coow.
Gis naa parfois ñuy ñu doon ci wax ci internet bi et tout ça, mais bon, affecté wu ma quoi, parce que da ngay dem ba xam ne Sénégal dëkku wax la, dëkku wax la quoi. Da ngay ànd ak ñoom ci seeni wax. Bu nu wàññi woon wax ji tuuti, bu kenn defee dara, bu nu waxee mu affecté leen, mais wax ji dafa bari torop. Donc philosophie boobu laay doxee quoi.
Ok, philosophie la wala blindé la wala nga baal ma sax ak ñoom ñeneen ñi may seetaan, ñoom leen ak ñoom ñeneen ñi, du foogoo leen ne da ngeen a dem ba ñàkk jom léegi?
Ñàkk jom? Non, gisee ma ko ñàkk jom, ndax nit bu nekk heure boo xëyee da ngay dem nga daani sa doole nga liggéey. Amet, yow boo xëyee da ngay dem nga liggéey, comprendre nga? Accident de travail mën na la dal, mën nga wax lu ëpp léegi ñëpp tas ko, yàq la njaajaan njaay, te alors que yàgg nga fee def lu rafet.
Ci laa dëkk, wax lu ëpp kañ. Ci laa dëkk.
Non, dafa goo fi scandale, déglu ma rek, dafa goo fi scandale, yàlla na la Yàlla musal, mais accident de travail ñëpp lay dal. Mën nga tey na la ci Yàlla musal wax loo xam ne Sénégal gi ñëpp ñëpp lay mere. Donc kenn ku ci nekk am nga droit def erreur, mais da ngay fexe ba erreur boobu nga def bul ko defaat.
Mais yéen li ngeen def du erreur nag, Karamel, wax dëgg Yàlla. Donc loo xamante ne ni c'est préparé, ñu bind ko, nga répété ko, ñëw def ko, loolu du erreur. Erreur kañ mooy comme ni ñu toogee nii di wax man ak yow, wala ñu nekk ci direct, comme li nga wax, ñu wax erreur. Mais yow yëre boo xam ne yow bi nga koy sol, xam nga ne boo bi sol nga ko seetu ñoom Xalifa Sinab la ak ñoom Mbaaco, nga gis sinab bi sa vidéo avant nga koy posté, nga posté ko, yaa ko tey. Noonu la demee ci séquence bi, ñu filmer ko, monter ko, réalisateur bi vérifier ko, valider ko, ñu doog ko diffuser. Loolu mënul nekk erreur.
Mais gis-gis yi du benn.
Ok.
Tey li nga sol nii ba ni lii rafet na, xam nga ni c'est sexy parce que tu t'habilles sexy, mais xalaatoo ni le fait rafet bi nga ciy gis, ñoo am na ñoo xam ne buñ ko gisee dañ naan waaw, dañ koy gisee noo xam ne daal du bokk ak ni nga koy gisee. Gis-gis yi amet du benn. Juste bu fekkee ne la mu def blessé na quelques Sénégalais yi, ñu ngi jéggalu bu baax. Wax dëgg fa neex Yàlla, du sunu intention vraiment.
D'accord. Maintenant tey jii nii série yi aussi, gannaaw Leena Wala mën nañ des ci moom ci laaj bu mujj pour dugg ci beneen laaj bi, moom mooy problème bi nag am na, bëri na coow. Est-ce que yéen ñaar am ngeen relation, yéen a ngi déggante, wala ci biir maison de production bi des fois su problème yi amee da ngeen di toog wax ci ou pas?
Bon, Léna du sama xarit nag, pour dire vrai, c'est pas une amie, mais bon, mës nañ daje Abidjan, bokk hôtel, waxtaan, kafoore et tout ça. Bu ñu dajee tamit même chose, mais du sama xarit, awma contact am, amul sama numéro. Mais sekk nañ jàmm bu baax.
Maintenant ñu ñëw ci série yi. Bi pas moom c'est un peu général. Dafa bëri problème par maison de production yi ak acteurs yi. Ci ay contrat, ci ay fay nañ ma, fay ñu ma, li ñu waxante woon ak man desu defuma ko. Ñu bëri jënd nañ Marodi récemment, gis nañ fa coow yu bari ak Maîtresse d'un homme marié ak ay bàyyi ñoom Xalima Gadji, keneen ak keneen. Biir Marodi aussi gis nañ récemment ak l'événement Leena bu Mariama dolleeku ci ba moom aussi finalement nee na moom dafa bàyyi parce que dañ ko doon sant genre rôle yooyu ñu leen di sant, yéen ngeen nangu ko, moom du ko def. Ñu jëlee ko ci série bi. Waa Evenprod jënd nañ weddi ñoom aussi, wax ne santuñu ko loolu, c'est parce que da doon feebar, absenté, tournage yi di tardé et tout, moo tax ñu mujj ko éliminer pour mën a continuer. Jiixi jaaxa yeeg mbiicoo beeg mbaalo yi am ci diggante acteurs yi ak maison de production yi, pour yow lan moo ko waral ak lan mooy war a nekk solution bi?
Bon, fi may njëkk a tontu mooy gis nga Evenprod mosuñu forcer actrice ne da nga koy def. Da man bokk lu ma mës a joué loo, ma ne leen defuma ko, on passe à autre chose. Mosuñu insister ci defal lii, defuma lii.
Yow quoi yow.
Man personnellement.
Ok, merci.
Te que lin ma wan loolu laa leen mën a seedeel. Lépp lu ma mës a sant defal lii, man leen mën ma ko def, on passe à autre chose, xool nu ko formuler ba ni ma arrangé ñu def ko. Duñu forcer benn actrice wala benn acteur ni ko lii da nga koy def par force ba dàkk di ci am yoon. Mosuma ko fekkee vraiment, te def naa fa 2 ans ou plus. Beneen bi nga ni?
Beneen bi moom mooy problème yi.
Problème yi am si diggante maison
voilà, ci fay na ma ak fay ma ak contrat bi baaxul ak nangam ak nangam.
Man de personnellement, sama contrat ak ñoom, léegi lan ma woo ne ma ñëw a jël sa xaalis. Wax dëgg fa neex Yàlla, da ñoom balaa délai bi ñu lay wax, ñoom ñoo lay yëkkati téléphone. Yàlla xam na ko, léegi lan ma woo.
Woo Cheikh.
Léegi lan ma woo téléphone ne ma ñëwal jël si sa chèque. Donc xam nga ni ñooñu amuñu problème mu fay.
Ak boo laa bëggoon ak mën a joxe chèque. Cheikh, nam naa la de, nam naa sa loxo.
Léegi ba ma yeewoo lan ma woo ne ma Caramel, ñëwal jël si sa chèque. Su yéexee moom si man la yéexee.
Ñaata la?
Xaalis bu bari.
D'accord, amul problème. Donc kon ku nekk ak sa problème la foofu, mën nañ ko jàppee noonu. Beneen affaire bi moom mooy tey jii, est-ce que envisager nga un jour ñu gis la ci yeneen production?
Donc si incha Allah, bu ma ko temps bi mayee, su ma ko temps bi mayee, parce que vraiment d'après yi ma programmé sama life et tout ça, gëw ma ni dinaa concentré wu bu baax ci vie actrice bi, parce que j'ai beaucoup de projets et que projet yi ma bëgg àndul ak vie boobu carrément. Mais bon, bu si xajee rek dañ ko si boole, incha Allah.
D'accord, ñu jeexalee information bi jënn tey, ñàkkul ne yëg nga ko par rapport ak CNRA, série bi ñu doon waxtaane sànq ba léegi ak dérive yi nga xam ne jàpp nañ ne moom moo am te jaare ci Léna Gueye. CNRA dafay arrêté li nga xamante ne ni moom mooy Infidèle ci suñu télévision yi, jox ko arrêté na, bind na bataaxal wax ne benn télévision bu mu tegati série boobu. Xibaar bi lu mu lay def? Maa ngi gis yaa ngi tiit di ŋaang ak ñépp, maa la ko wax.
Non, yëguma ko.
Waaw, xibaar bi daanu na léegi. Lu mu lay def, sa réaction à chaud, maa la ko wax nii.
C'est dommage.
Pourquoi?
C'est vraiment dommage parce que Sénégal, pour cinéma avancé ci dina doy waar trop, dina compliqué, parce que en fait amaguñu open mind quoi.
Ñu naa open mind mooy bàyyi daal.
Non, du question def lu leen neex.
Yàq suñu doom yi.
Oh.
Yàq jikko yi.
Fii ku fi sa doom yàqu, sa kër la yàqoo. Fi kenn yàqu fi doomu kenn. Non, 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 non. Yow di nga nekk ak sa yaay chaque jour, tous les jours, mu def ci yow, nga seetaan benn séquence bu romb, nga ni loolu moo la yàq.
Influence la, dafa am solo.
Non, dama ne série Boo ci gisee kenn muy jouer rôle bu bon, danga naan tekk di seetaan, di ko déglu, di xool fi muy mujjee. Série bi dina na la lii boo ko suivre kat, boo melee nii fii ngay mujjee. Mais ak ñu nu bëgg a doxalee moom ci dëkk bi, loo fi jouer ñu arrêté sa série, coow li fii, xam nga. Donc ñi fi nekk di produire, bu yeboo ñu dem xooli beneen dëkk rek, dem jéem a produire foofu, te xam ne fii moom pareeguñu pour série yeeg.
Ñoom léegi yow loo kon yow ñoom Mame Makhtar Gueye ak Jamra ak yooyu ñuy def seen kalaame yi, yow àndoo ci?
Kuy Mame Makhtar?
Moo jiite Jamra.
Oh.
Mooy secrétaire.
Man nag, pour dire vrai, Jamra dama koy dégg, mais xaw ma au fait lan moo leen tax a jóg. Carrément.
Mooy ñaaw.
Mooy ki seeti woon Kounkandé Koro ki ma doon wax.
Waaw.
Ah ok, Kounkandé.
Waaw, Mame Makhtar Gueye bokk na suñu plainte.
Bon, peut-être mi ngi ci ay droit am. Fii ci dëkk droit la nekk, ku fi gis romb lu la neexul, bu la neexee nga dem plainte. Ah, loolu yoonu kenn nekku ci.